الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يموت والحاضر الذي لا يفوت. وأشهد أن لا إله إلا الله وله الكبرياء في السماوات والأرض، رب المشرق والمغرب، الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الذي خلق فسوى وقدر فهدى وجعل الزوجين الذكر والأنثى. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيد الوجود والسبب في كل موجود، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، هو الحبيب الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، نبينا الآمر الناهي، فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه، صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne moom rek moo rëy, Yàlla rek moo rëy, Yàlla rek moo ponkal, Yàlla rek moo mag. Wa lahul kibriyaa'u fi samaawaati wal ard. Yàlla mooy ponkal ci kaw, mooy ponkal ci suuf. Léegoo léeg nag ñu ne ñu ponkal la, waaye wax kese la. Yàlla rek mooy ponkal. Wa lahul kibriyaa'u fi samaawaati wal ard. Ñu ngi julli di sëlmal ci sang-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom rek Yàlla wax ne ko: yónni naa la ci mboolem mboolem ñu ma bind rek, yónni naa la ci ñoom. Yonent bi la leen envoyé pour tout le monde. Am na ay prophètes yoo xam ne ñëwoon nañ avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, mais dañ leen a envoyé ci ay places yu limité. Exemple, Moussa emal ma Thiès, Idrissa emal ma Mbour, benn yonent emal ma Kaolack, wala kii emal ma Sénégal. Mais yonent bi du noonu de. Yonent bi moom la Yàlla wax ne ko: wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Nomination boobu, mboolem prophète yi, moom rek moo ko ci am. Moo tax mooy sayyidul anbiya. Yonent yi li ñuy for for, yonent bi mooy seen sang. Yonent yi li ñuy for for, yonent bi mooy seen sang. Moom rek la Yàlla wax ne ko: yónni naa la te amul date. Amul seen président yi 5 ans, 5 ans mu wàcc. Yonent bi noonu, yonent bi moom dañ ne ko: yow amul sa yónni bi, amul date, datewuñ ko, pour ñëpp, pour fépp, pour faw, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ci weer woo xam ne mën nañoo ndokkeel jullit ñi, mën nañoo ndokkeel sax ñu di jullit ñi. Xam nga buñ duggee ci at mu bees mi ci hijriya, am na ci sax jullit ñoo xam ne xamuñ weer woowu, ndax weer woowu ci lañu génnee xaalis.
Fekkee ci ñun côté yi moo tax ñu bëri weer moom lañ gën a xam. Waaye islam yërmaande buy wàcc du xool jullit ak ku dul jullit de. Non, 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 parce que Yàlla dafa yonent bi ne ko yow pour ñëpp nga. Waxu ko yow pour jullit ñi kese, pour ñëpp nga, pour ñëpp nga. Léegi nag jullit ñi bu ñu nekkee ci àdduna bi, xéewal yi ak teraange yi ak yërmaande yi leen Yàlla jox day laalaale ñeneen ñi, day laalaale ñeneen ñi. Inna alxasanaati yuzhibna sayyiaati zalika dikraa li zakirin. Mën naa am sax yu baax yi jullit ñi di def, intervention Yàlla yi nangu moo yóbbaale ñeneen ñi, sinon kono problème am. Léegi-léeg yàqkat yi yàq lu bëree bëri, ñu baax ñi def dara, Yàlla rus ñu baax ñi ci ñu bon ñi. Kon mën nañoo ndokkee àdduna bi yëpp ci weeru Tamxarit bi nga xam ne ñëw na ñu ci côté islam. Yàlla wax ci Alquran ne: yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnas. Gars yi laaj nañ benn question yonent bi ne ko: waaw, weer yi nga ñuy wax Tamxarit, Gàmmu, di ko calcul pour lan la? Yàlla na ko wax leen ne moo tax ngeen xam mawaaqiitu linnaas, ngeen xam seen heure yi, ban heure ngeen war a jaamu Yàlla, ban heure ngeen war a aj, ban heure ngeen war a def weeru koor, ban heure ngeen war a def Tamxarit. Mu ne qul hiya mawaaqiitu linnaas. Kon Yàlla dafa organisé, dafa bind ñëw pare organisé. Weer sàngam bu ñëwee def leen nangam. Am na sax ay jaamu Yàlla yoo xam ne weer yi mooy tax ñu mën koo xam, bu tax doon weer yi du ko mën. Moo tax yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Kon ci calendrier ni jullit ñi, hijri bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay, at mi ñu ngi ci première weer. Am na ñu bëri sax ci li ñuy tënku mën a génne asaka, ñu bëri ci li ñuy tënku mën a génne asaka. Alquran wax ne: xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitina, wa qumu lillahi qaanitina. Est-ce que ñëpp ne bu ñu jóg ngir Yàlla, dañuy jóg ngir Yàlla qaanitina? Loolu rek mooy problème bi. Yaa ngi def, mais est-ce que li ngay def Yàlla rek rek moo tax? Xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitina. Yàlla nee na dama bëgg ngeen respecté, ngeen wattu julli yi. Julli yi wattu leen ko bu baax a baax, parce que nee na contrat bi ma am sama diggante jaam mooy julli. Ku bàyyi julli rek mënut a jaam jullit la. Mënuñ laa wax ndongo, mais mënuñ laa tuddee jullit. Waaye bu ngeen di taxaw ci mbir yi, ci mbir diine ji, na ngeen ànd ak toroxlu, wa qumu lillahi qaanitina. Yàlla ba léegi wax ci Alquran: inna salaata, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wa la dikrullahi akbar, wallahu ya'lamu, wallahu ya'lamu ma tasnaun, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Nee na julli, Yàlla nee na julli daf lay interdit yu bon yi. Julli daf lay interdit yu bon yi, maanaam dafay jaar sa diggante yu bon yi, maanaam protège la. Inna salaata tanha la wax, nga ne inna salaata, julli, tanha dafay tere. Nga ne imam bi li muy wax ni la julli naka la mën a ñëwee di ma tere? Inna salaata tanha, nee na kuy julli, julli gi bu wéree, julli gi day def ci moom ragal Yàlla ak iman ak protège boo xam ne du mën a def lu ñaaw. Mais bàyyi sa xel, tanha anil fahshaa'i ba pare aussi day tere ku la bëgg a def lu bon. Da lay tere yow doo mën a def lu bon, mais aussi day tere keneen du la mën a def lu bon. Kon téere yu bëri yi ñuy takk lan la? Te ñu respecté julli gi Yàlla wax di. Léegi yow xoolal, yow li la sëriñ bi wax ngay gëm wala li Yàlla wax ngay gëm? Protège bu leer laa la tegal. Inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Yàlla ne julli day interdit yu bon yi ak si ci yow.
Mais julli bee taxaw. Ça veut dire quoi? Mais Yàlla mi am julli, nekk borom julli, wax la li nga gëm ko, mu coupé réseau bi fekk yëgoo ko. Wallahi lazim. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i, lu Alquran wax gëm nañ ko. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Nee na booy julli, julli gi mooy mujj ñëw taxaw, yaa ngi nekk soldat te armeem di la garder, di la garder. Ku la bëgg a def lu bon, wala mu bëgg laa fonto, wala mu bëgg laa yàqal, julli xeex ak moom ba gañe ko. Aussi yow, seytaane bu la bëggee jax-jaxal pour nga def lu bon, julli taxaw xeex ak seytaane ba dominer ko. Inna salaata tanhaa, moo tax ay yi ñu ko war di jàng nga xam inna salaata tanhaa. Pourtant li lay jëriñ lu yomb la de, mais yow yaa ko compliqué. Al waladu yal'abu bi kuratin wala yaarifu qiimataha. Xale mën naa téye bal or di ci fo, mais xamul ke xima bi. Wallahi Alxuraan ngi nii suñ kanam. Xale mën naa téye bali or di ko foye, waaye xamul xima bi. Téere bi Yàlla nee na maa farratnaa fil kitaab min shay. Li leen di may mi ngi ci Alquran, li leen di sécurité mi ngi ci Alquran, li tax ngeen yàgg fi mi ngi ci Alquran. Maa farratnaa fil kitaab min shay. Nañ ko nangul, nañ nangul Alquran te bàyyi fi nga ko wër, dafa sori, mi ngi ci kaamil. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Mu ne la wala zikrullahi akbar. Nee na wala zikrullahi, julli gi, akbar moo gën a màgg lépp loo mën a def rek, julli gi moo gën a màgg. Liggéey la, mais borom société bi moom créé wu la, Yàlla la créé. Ay heure ngeen di liggéey, ay heure ngeen di liggéey. Na la may nga julli. Liggéey bi lu mu métti métti, su fekkee mën ngaa heure julli, mën ngaa julli, julli. Ndax benn borom xam-xam wax na ne wa salaat fi waqtiha tarfa'u ila samaai da'wana. Nee na julli ci heure day tax boo ñaanee Yàlla nangu. Li ñuy wax ijaaba, ijaaba da ko ijaaba. Sëriñ bi dafa am ijaaba, bu ñaanee Yàlla def ko. Ñu ne daf ko toll ci noonu, non, non. Ci daa ji la nekk, non, non. Xam-xam bi dafa bëri, non, non. Wa salaatu fi waqtiha tarfa'u ila samaai da'waana. Ñu ne julli ci heure day tax boo ne yaa Rab rek mu nangu. Dafa am benn mag bu ma nettali, mu ne nawet dafa jot, mu taw taw bu rëy. Mu nekk Medina Baye, taw bu rëy. Mu gëstu gis taw bi, mu ne ah, tey am naa ngànt. Taw bii moom mënuma cee xuus si julli si. Mu ubbi palanteer bi rek gis borom dëkk bi Baye Niass di xuus ci ndox mi. Mu ne ah, di xuus. Mag ñi li ñu am dañ ko liggéeyal Yàlla. Du ay naxaate ak plan. Mu gis borom dëkk bi ci boppam, gis nañu dëkk bi, moom taalibe yi, moom di xuus. Mu ne ah, kon sëñ bi lii moo ko boole ci nit ñi, xaaral ma génn. Mu ubbi palanteer, mu ne taw bii mën naa tax du ma julli. Mu ubbiwaat gis sëriñ bi, borom dëkk bi de, ki ñëpp yaakaar, moom mu xuus moom di dem. Mu ne ngant amul de. Julli ci heure di indi ijaaba. Moo tax sëriñ bi nee na maa xattu ubtu gaa'iban min rabbi, bal kullama ubtu shakartu rabbi. Nee na mosuma du sooy. Wallahi sëriñ bi ko wax. Mosuma tiire te du ma jam. Maanaam c'est-à-dire mosuma ñaan te Yàlla nangu ma. Sëriñ bi foo ko teg, moom tegu ko fenn, ay jëfam ngay xool. Il faut ñu jàngal leen mag ñi, ngeen xam liñ am fan lañ ko jëlee. Am na koo xam ne ci dara yi la ko yaakaar. Non, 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 non. Dafa respecté inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Respecté julli, rawatina ci waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaat. Yonent bi moo wax de, wa man tarakaha faqad kafara. Nee na contrat bi nga xam ne moo jaar Diggante nit ki ak islam, muy wane ne kii mën nañ koo lim ci suñ parti. Nee na mooy ñu gis ko muy julli, su bàyyee julli bokkutu ci parti bi, bokkutu ci. Kenn génnewu ko nag, moo génnee ko bopp. Aussi mu ne naka ngay xamee ne julli gi wér na? Naka nga koy xamee? Naka ngay xamee li ngay julli Yàlla na ko? Borom xam-xam mu ne la: wa man lam yanha salaatuhu an ilfahshaai wal munkar fala salaata. Mu ne képp koo xam ne gis na ne mi ngi julli, waaye julli gi interdit wu ko yu bon yi, nga xam ne amul julli. Su fekkee yaa ngi julli te ku bon as ci yow ñëw, te yow loo bëgg def ci lu ñaaw mën ko def, xam ne sa julli correct. Parce que aaya bi moo ko wax: inna salaata tanha, julli dafay tere nangam. Yaa ngi julli te loolu interdit wul, booy de yow xoolaatal li ngay julli. Wallahi, julli gi bu wéree carrément ci heure yi, noonu yi mënuñ ci yow dara, dépense bi dafay ñëw, xam-xam bi day yokk, personnel bi day yokk, li nga bëgg day nekk, parce que yaa ngi julli, yaa ngi ñaan Yàlla. Soxla téere yu bëri, waaye nag boo respecté julli, respecté wu sharia bi, ñaanal la du yomb, ñaanal la du yomb. Ak modeste, modeste gi ñu jàng ci julli, qaanitiina, bu ngeen di julli ngeen ànd ak modeste, bu ngeen di jaamu Yàlla, moo dem jaamu Yàlla bi ngeen ànd ak modeste. Wala zikrullaahi akbar, tudd Yàlla moo gën lu ngeen mën a nekk. Waaye nag wa qumu lillaahi qaanitiina, Yàlla ñu ne bëgg naa yi ngeen di def ak man, ngeen koy def fekk mi ngi ànd ak modeste. Ñu jàng tey ci arab yi, ñu wax ñu ne képp koo xam ne da ngaa wàccee sa bopp, man tawaadaa lillaahi, ngir Yàlla nag, mu ne ko Yàlla ko yëkkati. Yow ne nga ñëw sëriñ bi dafa mën ma yëkkati. Pourtant islam yi wax yow de, ñun tamit jàngal nañu modeste. Man tawaadaa lillaahi, ku modeste fekk Yàlla moo tax. Waaye am na koy modeste fekk li waa ji amee rek la soxla. Waa ji ëpp la xam-xam, dàqu laa jaamu Yàlla, waaye li tax ma koy jëral daal xaalis rek. Xam nga modeste boobu dina yëkkati, waaye dana tuuti. Man tawaadaa lillaahi rafaa. Ku wàccee sa bopp ngir Yàlla rek rek, Yàlla yëkkati la. Nee na Yàlla nee na ku bàyyi dara ngir man, ma jox lu gën loolu. Ku bàyyi dara ngir man, man Yàlla ma jox lu ëpp loolu. Miraas maa ngi nii, 100 mètres carrés nga ci am, 100 mètres carrés laa ci am, waaye ñun ñëpp mënuñ ko bokk, nga ne bàyyi naa ko ci Yàlla tax. Yàlla mu ne léegi ma jox la 600 mètres carrés. Sama xàq la gaa, maa ko moom. Yoon wii ñun ñoo ko bokk, waaye xajal naa la te Yàlla tax. Ma am priorité sax, man maa war a jàll, waaye gaa yi gannaaw yaa ngi njëkkalante man, bàyyi naa la ngir Yàlla, bàyyi naa la nga dem ngir Yàlla. Mu ne Yàlla jox la yow lu ëpp loolu. Arab bi jàngal na ne la képp koo xam ne da ngaa ragal Yàlla, mu ne Yàlla mooy mujj fegal la mbir yi. Man ittaqallah kafaahu llah. Xam nga kifaaya la ñëpp bëgg, kifaaya, Yàlla fegal la. Boo bëggee Yàlla fegal la, da ngay ragal Yàlla. Boo ragal Yàlla, Yàlla fegal la yu ñaaw yi, wallahi toog si ci yow. Boo gëmmee sa bët ci yu ñaaw yi, Yàlla mu ne ma leeral sa bët, yokku la xam-xam, ma jox la basiira. Xam nga basiira, gis ak basiira duñ benn de. Yàlla nee na gumba du gumba bës, waaye xol mooy gumba. Fa innaha laa taamal absaar walakin taamal qulub. Pour ñu bañ a guddal aussi, ñu jàng tey ci ders bi: man tajaawaza tajaawaza Allahu anhu. Ku jéggal nit ñi, Yàlla jéggal la. Yaa ngi ñaan rek Yàlla jéggal la, te yow jéggaloo kenn. Yàlla ne ku jéggal nit ñi, ku pardonné nit ñi, ma pardonné la. Ku jéggal nit ñi seen erreur yi, seen erreur yi, parce que erreur mënta ñàkk. Yaa ko jël muy liggéey, mais faute mënta ñàkk, accident la, accident la. Nee na ku am compréhension ci nit ñi, di leen jéggal, di leen toléré. Ndaw si dëgg la day sëy, waaye nag du machine, il faut mu juum, nga toléré ko mu jàll. Mbindaan bi yaa ko jël, waaye il faut mu juum, nga toléré ko mu jàll. Mu ne yooyu ku koy def.
De waxtu woo jaaxlee rek moo réglé problème bi. Ñu ne sëriñ diw ñoo ko jaaxle, déedéet, yaa ñaanal sa bopp, yaa ñaanal sa bopp. Kama tadiinu tudaan, ni nga defee nit ñi noonu la Yàlla defee yow. Ñu tëj ci juróomi mbir yoo xam ne mooy leeral juróomi mbir. Xamsatun takshifu xamsa. Nee na juróomi mbir ngi nii mooy leeral juróomi mbir. Nga ne ko ak ban? Mu ne boo bëggee natt xeli nit ki am na xel, bàyyi ko mu wax. Al kalaamu yakshifu al uqul. Nit ki mën naa jàng ba ne xar, waaye bu waxee ngay xam kii xel mi li muy wax, wax na ko fi ko war a waxee wala déedéet. Al kalaamu yakshifu al uqul. Nit ki il faut mu wax nga xam xelam. Am na ñoo xam ne bi ñu leen ñemee, bi ñu waxee rek xam nañu ñan lañ. Réew mi ñu ngi koy bàyyi xel, nelawuñ de, ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy, ku wax rek xam nañ li ngay wax lan la. Nee na xuloo mooy tax nga xam nit ki li nga dencal. Nit ki fekk xuloo leen rek, fekk xuloo ñëw rek, doo xam carrément, parce que mën na di moral ak yow, fekk am na lu mu denc. Waaye bu ngeen amee rek nga xam ne ne ci xol bi. Nee na doomu aadama mënoo xam mukk ndax sa xarit la lu may ngeen ànd tukki. Am na koo xam ne boo àndoon moom tukki léegi léegi nga soog a xam ndax sa xarit la wala du sa xarit. Wa safaru yakshifu rifaaq. Ne nit ki mën naa ne sa xarit, waaye ci kër gi la de, ci société bi la de, waaye bu ñu génnee mission léegi nga xam mu leer. Parce que coono yi ci nekk, erreur yi ci nekk, léegi tey mu fekk. Mu ne la wa shadaidu takshifu maadini rijaal. Nee na góor dëgg bala koo xam tat-tat am, jafe-jafe am. Waaye jafe-jafe am na rek bàyyi na. Xaaruñ góor foofu. Mu ne fi ñuy tëjee juróomeel bi, mu ne wal faqru yakshifu wafaa zawja. Nee na ñàkk, ñàkk mooy leeral soxna si fan la la teg. Boo ñëwee fekk yëpp agsi, naan yi agsi, lekk yi agsi, yëpp muy fomp seetaan, fekk xaalis bi la, xaalis bi la ak kër gi, lépp mat, no stress. Waaye boo toogee benn weer, ñaari weer, salaire dugatu, mu ne ci ngay xam carrément ndax kii li ma doon def wafa matal na wala matal. Wallahi, wal faqru yakshifu wafaa zawja. Nee na jigéen ñu bëri matal lañ, fekk matal gi ñu matal, li góor gi matal a tax. Waaye bu manqué rek ñu manqué yu bëree bëri. Boo gisee ñuy jaamu islam di nangu suñu xel, di ñu jàngal ne bëgg naa ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di civilisé, bëgg naa ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di nekk exemplaire ngir fépp. Parce que Yàlla bu la tànnee jox la diine bi gën ci diine yi, téere bi gën ci téere yi, prophète bi gën ci prophète yi, mais yow kañ fexeel ba gën ci nit ñi. Yàlla ñu tagg ñun, Yàlla ñu tagg xeet yi sallallahu alayhi wasallam, kuntum xayra ummatin la ñu wax. Kuntum xayra ummatin, xayra, wala tagg bi Yàlla ñu tagg ni kuntum xayra ummatin la wax. Yéen xeet yonent bi, ñu ma mas a bind yéen a ci gën, xayra ummatin uxrijat linnaas. Produire naa ñu bëree bëri, mais yéen a ci gën. Waaye tagg bi ñu Yàlla defal na ko jël. Ya Allah ya Rabbi, ku gën yaa ko gënal, Yàlla ñu gënal. Ya Allah ya Rabbi, xamuñu ci biir, xamuñu ci biir de, li feeñ lañ xam, te Yàlla nañ ko gëm, nañ rafet njort. Ya Allah ya Rabbi, ñi ngi njortu, ñi ngi rafet njortu ne suñu réew mii mu ngi siraatul mustaqim, Yàlla ko ci teg. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ñi ngànk réew mi, Yàlla nga def ñoom sirru wa allafa bayna qulubihim, ñu bëggante, jàppante, Yàlla nga leen dimbale. Ya Allah ya Rabbi, gëm nañ ñi nga wax, Yàlla doomu aadama ku faible la, ku gaaw a fàtte la, su ma ko dimbalewul, góor amul ku Yàlla dimbale moom, Yàlla leen Yàlla dimbale. Ya Allah ya Rabbi, góor amul ku Yàlla dimbale moom, ñii Yàlla nga leen dimbale. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla bu Yàlla jekkal Sénégal. Ya Allah ya Rabbi, suñ koom-koom ñu ngi ñaan Yàlla jëm kaw. Suñ sécurité ci barke Hafizu, ci barke Salaamu. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may sécurité bu doy. Ya Allah ya Rabbi, suñ xam-xam Yàlla mu dellu gannaaw. Ya Allah ya Rabbi, ñu lay ñaan suñ santé Yàlla mu des gannaaw. Ya Allah ya Rabbi, yaa xam li réew mi soxla, yaa xam jafe-jafe yi, te yaakaar nañ la, ñaanuñ kenn, bunt yëpp tëj na, waaye bunt bi jëm si yow du tëj mukk. Yaakaar yi ci àdduna bi yëpp tas na, yaakaaruñ kenn, waaye ya Allah ya Rabbi, Sénégal mi nga yaakaar, jafe-jafe yi ci sa kattan, ci sa doole, Yàlla ko réglé. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla Yàlla sa ndimbal. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale ba dañoo sonn.
La bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weer yi. Wax nañ ne àjjuma di nangu ñaan la, su fi imam di toogee na ngeen ñaan Yàlla, toolu Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى واتباع الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة. اللهم أمنا من السوء، اللهم أمنا من الخوف، اللهم أمنا من الخوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من الخوف، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من الخوف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم يسر أمورنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.